Ousmane.
Waaw yaay.
Man maa la woolu woon. Tey nag damaa bëgg dëgg gi laa soxla tey nga wax ma ko tey.
Yaay, jot na nag tey ma wax la dëgg. Sama diggante ak sama jabar Sasa. Yaay, Sasa dañu mës a daje Kédougou.
Kédougou, waaw.
Ba ma couché ak moom.
Auzu billahi mina seytaani rajim.
Looloo ma jàpp nag. Ba xaw ma naka laay def, looloo ma jaxase.
Wax nga dëgg.
C'est vrai que waroon naa la ko wax bu yàgg, mais xëy na dafa diis. Moo tax jotuma ko woon egsi, jotuma woon pour mën la ko wax carrément.
Yow lay wax nii?
Yàlla xam na ko.
Wax nga dëgg nag. Kenn tooñu la, sa papa moom moo la tooñ. Moom mi la takkal jabar ba pare te wanu la ko.
Non, non, yaay. Yaay.
Waaye nag dinaa ko régler.
Yaay.
Te su ma nee la dinaa ko régler rek, dinaa ko régler.
Yaay, garaaw. Xëy na sama papa da si bëggoon lu baax rek.
Lan mooy surprise? Lan mooy surprise? Gis nga lii, man maa koy lijjantil sama bopp. Te su ma nee la dinaa ko lijjanti, Baax na.
yaay, defal ndànk, defal ndànk. Yaay, xam nga nan laa bëgg nga lijjantee ko. Soo gisee borom xam-xam bu ma ci tane wala mu tane la ci, wala yow boo ci amee xam-xam nga wax ma la la ci diine wax, ndax man fi may wax ak yow sonn naa trop. Maa ngi moom chaque jour ñu ngi coor guddi ak bëccëg.
Sama njàng eggul foofu, waaye su ma nee la dinaa ko lijjanteeg sa papa, dinaa ko lijjanteeg sa papa. Un point, un trait.
Adama, jotaay bi man maa ko sàkku woon ngir sama diggante man ak sa mag, te man xam naa ne yow rek lay waxal. Adama, dama sonn, li may dund dafa metti, te awma ku ma waxtaanal, awma ku ma waxal. Ma ne naa wax ak yow nga dimbali ma si, parce que dama sonn, xaw ma lan la.
Sasa, man li ma bëgg a wax xam naa ko bu baax, ndax wax ju yegg doo ko moom. Man nag duma ne la depuis booba léegi xaw ma ci dara, ndax am na luñ ci jot a waxtaan man ak moom. Xamal na ma ci lu bari, mais nag nee naa ko damay mal placé. En tout cas lenn daal garanti naa ko ko, mooy que ni yow moom man maa la ñaanal woon, te dañ la takk ci farata si Yàlla ak sunna Seydina Muhammad. Mais nag man leen rek moo ma ci xaw a jaaxal, mooy que ni ci biir takk gi bi ko sam papa woowee xamal ko ne am nga jabar, nee na ma dafa taseeg yow Kédougou.
Kédougou?
Ah, man loolu la ma wax.
Man Adama xaw ma Kédougou. Fan mooy Kédougou? Man wax naa ko, man du man. Mënuma gëm ne du man, man du man, demuma Kédougou. Yaa ma mën a dimbali ci sama sëy, xaw ma ku ma waxal.
Man dinaa gën a waxtaan ak moom. En tout cas, mais nag moom fi mu jàpp dëgër na trop. Wax naa ba sonn, nee na yow la tasee loon. Lu ci man di xew daal, man dinaa waxtaan ak moom.
Man du man, demuma Kédougou. Li may dund ci sama néeg, man rek maa ko xam. Xaw ma ku ma waxal sama vie privée. Ma lay wax ba mu mënee dimbali ba ma am bànneex, même bu dee benn fan ma dund ko sama sëy.
Waaw, Coppet. Waaw, may ma tuuti, dama am visite bu ma bett léegi, ah. Après dinaa la rappeler, ah. Ok, à tout à l'heure. Waaw, Fatou Kiné.
Waaw, Ibou.
Mais yow dama la gëj a gis.
Maa ngi fi rek.
Ça va bien?
Ça va, oui.
Alhamdulilah.
Ibou, xam nga lu ma fi indi woon? Sa xarit bi laa soxla.
Saasumaan?
Waaw.
Non, Saasumaan du sama xarit, sama doomu ndey la.
Waaw, comme sa doomu ndey la. Moo taxoon ma bëgg nga indil ma ko, ma gis ko ci nu mu gën a gaawee tey, balaa maa dellu voyage.
Indil la ko ci nu mu gën a gaawee ko soxla, mais mbaa jàmm la?
Jàmm ak salaam la. Boo ma ko indilee tey tey tey, di nga xam lu ma koy doyee.
Ok, mais yow xam nga maak yow dafa am fu ñu toll woon.
Loolu kenn werantewu.
Saasumaan boo ko soxlaa.
Yow fexeel ma gis Saasumaan tey, melal ni sama diggante ak yow nekkaat na.
Yaa wax loolu?
Maa wax lii.
Ok, c'est d'accord.
Amul benn problème.
Mais dama perdoon sa coordonnée yëpp, joxaat ma numéro bi ma xool.
Déggoo li ma la wax, soo ma indilee Saasumaan tey ma gis ko balaa maa dellu voyage, melal ni sama numéro amaat nga ko.
Allo, Saasumaan. Kan coppet? Non, dama juum, pardon, may ma tuuti ma ñëw. Waay, coppet, xaaral. Saasumaan.
Sasa. Sasa.
Yow laay déglu, loo wax?
Ah, xamoo lu xew?
Non, vraiment xaw ma lu xew.
Xam nga loo bëgg? Nga wax ma lu mën a dugg sama nopp bi te yam ci.
Ban façon dëgg?
Sasa, yow laa gisoon Kédougou.
Man mii?
Oui.
Tu sais, toujours nga wax ma ko. Mënoo fexe ba mu nekk man parce que du man. Man du man. Dama xam fa Kédougou fu mu féete.
Eh. Sasa, xam nga loo bëgg? Nga wax ma dëgg. Mais Sasa, duma xale bu ndaw. Duma koo xam da ngay wax wala nga gis te doo xam li ngay gis lan la.
Yow ban façon dëgg nga bëgg a dégg?
Dama ne nga leeral ma lu ma bëgg. Yow laa gis Kédougou.
Man mii?
Yow. Bul topp.
Saasumaan, arrête, dafa doy. Mais yow lan la? May seddal ngay nekk sama kaw di ma yuuxu. Bu ma yuuxooti, li ma la may dafa ëpp. Sama baay bi ma jur sax du ma yuuxu. Dégg nga ma bu baax, jëkkër kese ka. Si kaw boo ko nangoo.
Ok.
Mais yow lan la?
Voilà.
Du man nga ne man la.
Non, yow la, dégg naa la. Lu ma bëgg nga wax.
Lan nga bëgg?
Nga wax ma dëgg.
Laa bëgg a xam. Li nga bëgg laa bëgg a xam.
Ma ne nga wax ma dëgg, ki ma gis yow la.
Waxal.
Wax naa li ma lay wax nag. Di nga ma ko leeral ci nii wala ci nële.
Yow de mënoo fexe ba ma wax la kooku man la. Ndax du man. Mais dafa doy quand même. Non, vraiment, j'en ai assez, dama sonn. Man situation bi nan laa ko mën a lijjantee?
Merci beaucoup.
Sa yére baax na.
Gis nga, yow laay toppandoo.
Lii nii bëgg naa ci de.
Yow laay roy.
Xoolal, damaa demoon si koñ bii nii, ma ne xaaral ma jaar fi xoolal. Ñu waxtaan tuuti. Ah? Xam nga lan laa bëgg. Saasumaan, xam nga ko?
Saasumaan man?
Saasumaan mi nekk suñu kër.
Saasumaan meen?
Waaw.
Waaw. Saasumaan xam naa ko.
Saasumaan temps yi moom mooy bëgg a rey.
Yow dara lan moo la dal? Saasumaan man? Saasumaan meen?
Meen.
Léegi yow loo bëgg ci moom?
Dangay rey.
Ay waay Daaro.
Saasumaan laa bëgg a récupérer teg ko sama loxo.
Yow looy wax nii?
Téye ko te dootuma rëcc.
Yow xanaa xamoo Saasumaan dafa am jabar?
Après.
Ah.
Waaw.
Ah. Léegi nga bëgg ci lan?
Nangu.
Waa léegi?
Dama koy nangu, téye ko ci samay loxo. D'ailleurs que Anta sax mi ma siy jàppale.
Déedéet. Xam nga man dangay sama doom nday, sama xarit, mu la dugal mukk ci loo xamante ni dalay gaañ. Mais Saasumaan am na jabar, su ma sañoon ma dem xooli keneen koo xamante ni bëgg nga ko mu bëgg la.
Ba yow doo ma jàppale ci li ma bëgg.
Déedéet. Loolu moom bu doon leneen, dangay sama doom ndey, mën naa laa jàppale ci lépp lépp nag. Mais loolu moom doomu ndey duma la ci jàppale. Yow Saasumaan dafa am jabar, te man dama lay yéene koo xamante ni amul jabar, yow célibataire laa la yéene.
Borom jabar yee tere jigéen, borom jabar yi laay wër.
Dëgg la, dégg naa baax li nga wax, waaye dangay sama doom ndey. Du ma la seetaan mukk ngay dugg ci loo xamante ni ëllëg ci biir danga koy rëccu. Ëllëg ci biir dañu naan fàcc ne lii war a laal.
Fàtte na, xanaa danga maa fàtte. Du ñun ñoo yaroondoo, danga maa fàtte.
Dëgg la.
Su ma nee la dinaa récupérer Saasumaan, dinaa ko récupérer, téye ko sama fukki loxo, te gisuma dara lu ko ci jële nag. Dama koy récupérer, ah, man nekkuma fi di wax nag nga may nekk di ma wax sa wax yooyu, bëgguma ku ma wax benn wax boo xamante ne daf may delloo ginnaaw.
Ah, yaa ngi dem.
Damay dem kay, parce que
wax naa ba sonn nga bañ. Waaw, baax na.
Waay yaay. Tey lan la? Sama yaay moo bëri feem de. Heure bu ma génnee rek, su ma ñëwee nga changé.
Kon tey bii nga indi. Yaay, lan la? Yaay, lan la?
Gis nga fi nga toog, fi la Saasumaan toogoon léegi.
Saasumaan man?
Ñaar Saasumaan.
Saasumaan sama mag. Ay yaay, lu tax waxoo ko mu xaar ma? Man soriwuma woon, fii rek laa demoon.
Ñu doon di dem de, boo xaaroon tuuti da ngeen tase.
Ah yaay nag, Saasumaan ak ni ma ko nammee, bu ñëwee doo ko wax mu xaar ma sax. Man nee naa la soriwuma woon, fii rek laa demoon.
Waaye Saasumaan de, li ma wax ub na sama bopp bi ràpp.
Ràpp yaay?
Li ma wax ub na sama bopp bi ràpp, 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 ràpp.
Yaay, maa jàmm?
Jàmm àddina rek.
Ba tax nga def nii nii nii, yaay kay du jàmm.
Jàmm la, jàmm àddina rek.
Waaw, wax ma ko, lan la, lu xew?
Nañ ci waxtaan.
Non non yaay, loolu moom mënuma ko d'accord. Dinañ ci waxtaan, mais wax ma.
Naa la expliquer, naa la expliquer.
Waaye yaay, du ma wax léegi tuuti, lu ma ciy nëbbu, wax ma lan moo xew.
Naa la expliquer, bàyyi sa papa bi rek, nañ ci waxtaan bu baax.
Ah, noonu nga ko gisee? Nga doon ci wax tuuti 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 rek.
Dinaa la expliquer, nañ waxtaan kay, xanaa jeex na.
Waaw, kon baax na. Yow sa jëm bopp chaque jour ak feem bi ngay indi, waaye tey moom da cee raw. Tey nii nga mel ñëw chaque jour sama yaay façon bi muy indi. Dem ñëw rek nga mel nii, man pour man sax li ma génnoon moo tax.
Ah, ni ma mel nii dara, damaa toog rek ko.
Waaw, kon baax na, yaa am problème comme que nangoo ma ko léegi, man maa ngi dem.